Waaw, man la Mbaye Soung, di doomu Ngoundiane, di yëngu ci politique, nekk président mouvement Espoir de Ngoundiane.
Waaw président, léegi nag ñu ñëw fi ci maison des jeunes de la francophonie, fekk fi benn mouvement boo xam ne ay ndaw lañu, dañoo jóg pour ànd defar Ngoundiane, te ñoom ils sont apolitiques. Yow, bu ma déggee say wax, yow politicien nga, relation yi nga xam ne moo nekk seen diggante ba nga mën a mu jaral la déplacement ak dérangement ba nga ñëw si leen?
Waaw, xam nga, ñun ñëpp d'abord, avant ñuy nekk ay homme politique, Yàlla dafa dogal ñu nekk ay doomu Ngoundiane, te li ñu def doomu Ngoundiane moo leen def doomu Ngoundiane. Ñun ñu opté politique, ñoom ñu opté également beneen engagement boo xam ne buy jëriñ Ngoundiane la. Ñu toog xalaat comme ñun ñu toogee xalaat, xam ne jàppale Ngoundiane daf ñu war, xam ne participer également ci développement Ngoundiane daf ñu war. Ñu jaare ko ci politique, ñoom tam ñu toog xam ne dañu war a participer ci développement Ngoundiane, jël beneen méthode muy créer benn mouvement bi ñuy woowee Ànd Defar Ngoundiane. Kon mën naa ne ñun ak ñoom ñoo bokk objectif. Ngoundiane moo oote, ñu uyu si. Ay doomu Ngoundiane ñoo oote, ñun ñu wuyu si, ngir benn objectif commun, muy fan la ñuy jaar ak nan la ñuy def ba lépp luy jëriñ Ngoundiane ñu bàyyi ko mu yegg si Ngoundiane, jëriñ askan wi, ak fan la ñuy jaar ba lépp loo xam ne loraange askan wi la mbaa du jëriñ ci askan wi, ñu jàmmaarloo ak moom. J'espère que en général lii moo nekk la nga xam ne moo yëkkati seen mouvement bi. Merci Tata.